Maa ngi leen a nuyu yéen ñëpp, ku nekk ci turam ak santam. Pa Ousmane Diouf la waat ci Gambian Talents. I have to do this video. Dama am pour def lii pour waxtaan ak askan bi. Ngeen baalal ma ci li nga xam ne duma ci xool caméra bi lu bari, parce que dama nekk di dawal, am fu ma dem, so I have to be safe on the road as much as possible. Waaye foog ma def am li ma wax nii rek, ndax suma gémmiñ gaa ngi fees ak i kàddu. Depuis démb ba tey nit ñaa ngi maa call di ma wax pour ñu taxaw, pour ñu génn wax, ndax dañ am kàddu te jamono ji suñ dëkk daf ñu soxla. Li ma lijjanti, foog ma dem lijjanti ko, lu am solo la. Ndekoon ma dem on air officially ak formally, professionally, waaye foog ma def lii. Suñ nit ñi foog ñu déglu wante te jamono ji waxtu dafa jot pour ngeen commencé déglu. And I'm talking about ñi nekk Gambia, suñ nit ñi Gambien su nekk biir Gambia, da ngeen war a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Lii du mbiri nguur kese, réew mi yëpp ñoo ci am cër, te ku si nekk sa boppa nga war a njëkkaa seet, nga ni nga aaree sa boppa ak ni nga aaree sa njaboot. Dëgërante boppa nag dañ ko fi fekka, waaye jamono ji du jamono jigérante boppa. Gambien si nekk Gambia, yéen laay waxal, dooree ko si suma njaboot, suma family boppa, dooree ko si sumay dëkkandoor, dooree ko si suma xarit yeeg am di jàmma yi, ak ñi nga xam ne ñi ngi maa liggéeyal foofu ca Gambia, ak xale yi nga xam ne maa ngi leen a jàngal métier. Ci suma family laa koo dooree. Bàyyi leen dëgërante boppa bi. Suñ nit ñi dinañ continuer di dee, di tëdda si kaw mbedda mi, comme kiñ gis noonu ñu ko génnee si moto bi si gannaaw, ñu siyaa ko si suñ page bi. Gis ngeen ko, ki nekk ba côté Santhiaba foofu, ñu ko génnee ci moto bi, ñu ne dafa réer foofu. Lii will continue to happen. Suma maas gi nag, suñ waxee waxtu bu nekk ngeen ne fear mongering. Yàgg nañ ñu ko wax, muy ci time election beeg a lot of things yuy xew si dëkk bi. Time bu ñu waxee rek ñu ne waaw, yéen a ngi fi di tiital nit ñi, yéen a ngi fi di yàq xeli nit ñi, yéen a ngi fi di lii, yéen a ngi fi di lële. Lii xooj leen saari alxuraan yi yëpp, su leen neexee naan ko, du leen sawe si coronavirus. It's just the fact. Jël leen Bible bi yëpp sangoo ko su leen neexee, du leen génnee ci coronavirus. The only thing li cee génnee nit ñi rek mooy ngeen bàyyi génn génn gi, wàññi ko. Understand ne mingul bi, jokkuwante bi dafa tax corona gën a yokku. Te ku ko si am te fekk yaa ngi am underlying medical condition wala ngay mag, corona dina la faagaagal. Loolu la Yàlla dogal. Dëgërante boppa bi nag is very important pour Gambien si bàyyi ko xel. Su ma waxee nag ñu ne da ngaa def fear mongering, yéen sa maas gi yéen a tax Gambia am réew mi demut kanam, lii ak lii. But liñ dee wax si ngeen dee mujjee, ndax yéen ay nekk di same people ñuy mujjee waat si ñëw di ñëw si ñun, jàppale leen ñu. Su ngeen waxut, su ngeen deful lii, wala ngeen dem ba gis li ngeen luñ doon wax. Depuis February ba tey man maa ngi wax ci corona, xaw ma kenn de, waaye Pa Ousmane, depuis February ba tey maa ngi wax ci corona. February ba tey ñu ngi leen a wan. Léegi laa jógee wax ak suma am nit ki, suñ office Red Cross building la nekk ci gannaaw nii. Loolu moo inspire lii sax. Maa ngi wax ak suma waa office, Moussa Jatta mu ngi ci office bi. Ambulance Red Cross baa ngi dugga wiiw wiiw every minute, ñu ngi indi ay nit yu dee foofu. Suma waa office dañ ragal sax nag, ndax suñ ñëwee ci office bi foofu lañ nekk. Suñ office Red Cross la nekk. Suma office bi Gambia Red Cross la nekk. Waa Red Cross ñu ngi dugg ak a génn every minute. It's scary. Waaye toog leen seen kër yi, toog leen ci seen biir kër yi, wàññi génn ak yeeg dem ak ñëw yi, surtout loo xam ne du farata. Su fekkee ne da ngaa génn dem lijjanti ji, dem jëndi loo lekk ñëwaat, fine. Ku feebar dem lopitaan lijjanti garab ñëwaat, fine. Kuy dem liggéey, liggéey boo xam ne yow soo ko defutee doo survive, is essential service, fine. Ku ko munut, soo amee sa njëgi jënda ñaari poti sukur, ñetta, jënda ko, ndax ñeneenteeli ñetteeli yoon bi nga dem si boutique bi wala ñaareeli yoon bi, mais bi fa ngaa jëlee corona si borom boutique bi, mais bi fa nga koo jëlee si ñeneen ñi nga faa teseel, mais bi taxi bi nga dugga, first time bi nga dugga si taxi bi, you will be safe. Second, third time bi nga dugga taxi, maybe nga tese fa ku ko am. Te képp ku am corona te fekk yaa ngi am underlying medical conditions, da nga feebar, diabetes nga am, high blood pressure nga am, cancer nga am, asthma nga am, ak yeneen complications, health conditions wala feebar yoo xam ne da nga ko am, soo ko amee, corona daf laa faagaagal, corona daf laa faagaagal. Kon it's about time Gambians yi ngeen am this understanding and stay in your homes as much as possible. Dem dëj jamono jii du farata pour kenn.
Oustaz Mohamed Lamine Kane Al Mansour démba mu ngi koo def wax ci suñ diggante programme bi. Joxante loxo farata la, according to lu amin lim doon wax. Yonent bi si boppam sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne ku dem ci dëkk boo xam ne feebar dafa am, bu fa génna. Soo xamee ne feebar a ngi place, bul fa dem. Waaye we have Gambians moving around. Tobaski gi passé nii, ñu bari dëgër boppa, dañoo dem ci seen dëkka. Soo yàggee dem julli ji sa dëkk, at bu nekk nga dem julli ji sa dëkka, ren gi kay nga mun a understand ne julli ji du farata. Dañ toll ci diggante ab mbas moo nekk ci réew mi. Waaye di nga gis ko buub njabootam gi yëpp ne dafaa dem julli ji Badibu, dafaa dem julli ji Kiang, dafaa dem julli ji am Kiang, dafaa dem julli ji am Basse. Du farata si jamono ji. Gambians, you need to understand this. Stay in your homes and stay where you are. Bàyyi leen demalante beeg ñëwalante bi. Weeda julli ji la, weeda dem jumaa la, weeda dëj la, whatsoever. Suñ kilifa yi dafa mel ni yenn ay ñoom ñoo gën a dëgër boppa. Wax ji du neex tey ndax dañ ci tollu. Ku xamut buur saay na, ñu ne la buur dee na. Suñ kilifa yi dafa mel ni ñoo gën a dëgër boppa ndax ñoom ñoo dàq a wax. Su ma demutee dañoo wax ne dafa ñaaw, su ma demutee du rafet, su ma demutee lii, su ma demutee lële. Toog leen seen kër yi, bàyyi dëj yi ngeen a dem, rawatina dëj yi koo xam ne coronavirus moo ko rey. Bàyyi leen ko, wàññi leen dëj yi ngeen a dem. I'm saying this because partly dama mer, because maa ngi yàgg a wax ak askan bi. Nit laa nag, at the end of the day I am here pour jox nit ñi information, waaye ñi ma nekk di call dafa bari, te li ma nekk di gis muy xew ci réew mi, loo xam ne man personally yàgg naa koo wax. Maa ngi America am, waxuma ne texe naa ci corona, waaye maa ngi def suma kéemtalaay kàttan, suma kéemtalaay kàttan pour save suma boppa ci coronavirus. Suma kéemtalaay kàttan, duma ko caaxaanee. Lii wipes la, wipes. Time bu nekk suma biir oto bi damaa nekk di wipe fépp fu ma nekk. Ay joori masque laa fi amee, masque yaa ngi nii. Su may génn suma moto right now, man kenn maa nekk suma moto di dawal, soxlawuma pour use mask, waaye ay joori masque laa amee suma moto bi. Time bu ma defi ne use moto, use mask, use mask. Lii hand sanitizer la. Fu ma nekk maa ngi raxas suma loxo yi ak ndox ak hand sanitizer. This is it. Su ma usutee ndox, ma use hand sanitizer. Béréb bu ma dem, xaw ma fa lu ma, gisuma fa lu ma xam. Lii nii Clorox la, bleach, eau de Javel, ma spray ko bem lifin. Suma oto su ma ko dawalee, suma jabar dawal ko, su ma wàccee dama ko spray whatsoever. Noonu la ñoo aarante ci corona. Ku amut moto nag, amuloo am access to jumtuwaay yi ma wane nii, amuloo eau de Javel waxtu bu nekk foo ko spray, amuloo hand sanitizer pour booy mun a use every time, amuloo masque boo xam ne di nga ko mun a jëfandikoo every time. Xanaa kon nag nga war a mun a toog sa kër nag, wala wàññi dem ak ñëw bi. Nga war a mun a toog sa kër, wàññi dem ak ñëw bi. Seet la corona laajte ak avoid jokkuwante bi, avoid dem jaxasoo ku ko am. Suñ ne solal masque, nga sol masque, the next minute fóonanteeg nit, jegeñanteeg nit, jox nit loxo, amin, laalanteeg nit, nit laal dara teg ko, yow it nga laal. This is the order of the day. Tey si suba 3 o'clock laa jóg pour waxtaan ak suma ñii liggéey foofu si suma office bi, interns yi ak ñi fa nekk, nga xam ne cut nañ down the number of people that are coming drastically, and we have the shift very much spread out, spread out, di joxe ay jumtuwaay yu nekk. Lépp lu ma wane fii ñaareel, suma waa office jënd nañ ko pour am matuwaay yooyu. Waaye it's not a one man show. Ñëpp ñoo si war a jóg taxaw. Ku nekk da nga war a jóg taxaw pour xeex corona. Du loo xam ne kenn nit a ko mun a def. Su ngeen dëkkee si kër wala ngeen a liggéey béréb wala ngeen a lii, su ko benn, ñaar, ñetti nit defee, kenn si yéen su ko deful, seen xeex bi amul benn njëriñ, ndax kenn kooku dina ko indi jox leen ko yéen ñëpp. Ñun ñëpp ay bokk di naan si benn galoni ndox. Dañoo jël galoni ndox, se am seddal ko, freeze ko si freezer bi. Suñ ko génnee teg, ku nekk di nga téye handle butéel bi wala bidon bi pour tànqa def si sa pot pour naan wala sa kaas pour naan. Yii la ñoo def suñ social system bi. Suñoo lekka dañ am pour teg bool, ñun ñëpp bokk lekkandoor. Moo gën a économie, moo gën a économie, waaye arrangé wut ñu. Su nit génnee dem jël taxi, jël moto, dem ñëw dugga si ay moto, laal ay bunta, def lu nekk foo xam ne ku la am corona laal na ko, moom mu ñëw teg waxtu añ jot, mu am toog, raxasu wut, sangu wut, simi wut yére yim sol, yéen ñim bokkal bool bi di lekk, am na num demee mu wàlla leen corona gi yéen ñëpp. These are the little things that people must pay attention to. Yu ndaw ndaw yu sew yi, suñ social fabric bi, suñ social culture bi nga xam ne ñu ngi ko am ak ni ñoo doxalee ci biir réew mi, mooy lor askan bi lu ci bari. Jamono ji culture yooyu yëpp dañ ko war a bàyyi. Weeks yi yëpp maa ngi leen koo wax, weer yi yëpp, ne suma njaboot gi every day suma ibbi waan suma bunti néeg bi kàjjit, dañoo ñëw nuyu ma, "Salaamaaleykum daddy." Loolu géej na suma kër depuis March, depuis March.
Dañoo ñëw jox ma loxo, "Salaamaaleykum dadi." Jamono ji ñëw sax suma boor duma koy nangu. Su ma demee ñëw fiñ toog la ñoo toog nuyu ma. It's not Islamic, du lu ñu islam wax. Waaye jamono jiñ toll nii, foofu lañ toll. Suñ kilifa yi, ma waxaat ak yéen, wàññi leen dem dëj yi, wàññi leen dem di seeti ku feebar, rawatina nag koo xam ne corona la am. Yow ñu ngi diagnose nit wala diagnose suñ ko, nit a ngi feebar, toog këram ne dafa feebar, jëlal sa téléphone nga call boromam. Jamono ji seeti nit ku feebar du farata. Képp ku koy def yaa ngi lor sa boppa. Seeti nit ku feebar du farata. Ndax xamuloo ndax boromam dafa corona, nga dem toog ci toogoom yi, mu laal toogu yi, laal lal bi, laal anything foofu, buntam bi, yow it nga laal ko, nga am ko, nga dem jox ko loxo sukka. Suñ culture yi, suñ aada yeeg tradition yi yu rafet lañ, waaye jamono ji du doxal aada ak culture. Jamono ji du waxtu doxal aada ak cosaan. Jamono ji ku ne waxtu aar sa boppa si lañ toll. Bàyyi leen ni ñu feebar ñi ngeen a jóg ne da ngeen a seeti gaa yi, du farata si jamono ji. Bàyyi leen dëj yi ngeen a dem, bàyyi leen dem ci gathering yi, ngénte, takka. Kuy takka na takka, nañ am ñaar ñetti nit ñu toog sore wante, ku nekk bàyyi 1, 2 meters distance sa digganteeg sa morom. Lii mooy li nga xam ne dafa war. Lii nguur gi munuñ koo defal kenn, nguur gi munuñ koo defal kenn. Li leen la wan ne nag dafa dëgër, am curfew yu xaw ma kañ la gëj a am Gambia, te su fa am benn ñaari fan ay fan laa nekk, waaye curfew yi 21 fan, 21 days, ngeen war a xam ne lii lu serious la, du yëfi caaxaan. Pour nguur gi war a tëj économie bi ay 45 days, ay 90 days, mu continuer ñuy request more days, more days pour ñu tëj économie bi, pour ñu am lockdown, pour ñu am state of public emergency. Ngeen xam ne lii du yëfi caaxaan, te àdduna yëpp la lii jaaxal, te Gambia duñ benn exception to loolu. Yiñ de wax ni nag suñ ko defut, nit ñi dinañ continuer di dee si mbedda mi. Tu commencé nañ di ko gis ne waaw, kii dafa dee si moto, kii dafa dem liggéey dee si daanu si lii. Nit ñi dinañ commencé di dee si mbedda mi, te Red Cross duñ am capacité bi pour dem ku nekk balaa nit ñi di génn di la gis, parce que su yàggee ngeen commencé di gis benn benn yi, mooy tax ngeen toog seen kër. Benn benn yi ngeen a gis di ko dégg mooy tax ngeen toog seen kër. Ñu bari nag dinañ toog seen kër yi, waaye dee si mbedda mi nekk fa benn nopp fa, mu nekk public health am lifin, mu nekk ay public health concern. Dee benn nopp si mbedda mi, balañ koo yëg, balañ koo gis pour dem jëli ko. Lii du pour tiital kenn. This is not pour tiital anybody. This is just the fact. Su fekkee ne defuñ liñ war a def as a people. Su ma waxee nag ñu ne da ngaa ragal loo nit yi, da nga négatif, da nga lii, da nga lële. But lii raam ci ñag bi la jëm. Bët enuwut te boppa xam na lum, waaye xam na lu boppa antan. Bët enuwut waaye xam na lu boppa antan. Fee Gambien saa ngee continuer di def lii, fee ñu ngee continuer di am dëgërante boppa ak askan bi, fee ñu ngee continuer di ñàkk a toog ci suñ kër yi, fee ñu ngee ñàkk a loxo raxas suñ loxo yi, fee ñu ngee continuer di doxal suñ aada yeeg cosaan yi comme niñ ko dee faral dee defee, joxante loxo, bokka benn bool toog lekka. Ku nekk da ngaa génn dem fu la neex ne foofu nga war a dem. Sa mbokk feebar, sa xarit feebar, wala da ngaa toog dem seeti nit. Fee booy yaa ngee kampe si mbedda mi di naanandoor ataaya wala di tux taay, kii tux jox sa morom galani cigarette wala galani taay, ku nekk tux jox sa morom benn stigi cigarette, ngeen nekk di ko weccoo, benn stigi taay, benn raabi taay, kii tux jox sa morom, kii tux jox sa morom. All of these are things yoo xam ne they are rampant in our society. Naan kaasi ataaya jox sa morom, jël kaasi ndox, ku nekk jamono ji nañ lijjanti, ku nekk use sa kaasi boppa, ñu avoid li ñoo abalante kaas. Rawatina nag nga xam ne extended family system lañ am. Benn kër di nga gis 20, 25, 30 people dëkk fa. Su dee extended family la, kenn nekk ci benn self, ñeneen nekk ci yeneen self, wala ñi nekk ci self, ñi nekk ci benn saal ak ñaari cabinet, wala saal ak cabinet, wala benn saal, different people. Ku nekk yaa ngi génn di dem di ñëw, ñuy duggante si suñ néeg yi. Toog leen ci seen biir kër yi ak seen biir néeg yi. Ñun loolu la ñoo def fii. Dooree ko ci suma mbokkay nag. Call naa suma kër si gannaaw Farafenni, ñu ne ma ne dafa ñi fa nekk dañoo toog, suñ waa kër dañoo lifin, kuy génn ne sa morom, "Abal ma sa masque bi ma dem te ñëw." Nay nañoo jël ay masque jënda ko, whatsoever the case is. This is not pour kii jox la, kële jox la, kii def la lii, kii def la lii. Dañ yàgg a wax yëfi masque yi nii, yëfi masque yi nii. Whether suñ kër la or anybody else, suma mbokk la or anybody else, su kuma liggéeyal la wala suma dëkkandoor la or whatsoever, what is not right is not right, and people should be able to understand this. Abalante mask is not okay. Ñu ngi koo dégg si audio si, di ko gis nañu di ko lii, making it as a fun. Keroog bi ñoo def rotu ndewenal bi, maa ngi koo tooñee gars yi ne Pël yeeg Joolaa yi, di tooñ suma kal yi, Pël yeeg Joolaa yi, ne avoid leen masque yi ngeen a use di ko abalante. Ana nit, ana abal ma masque?
Képp kuy def loolu di abba masque, yaa ngi put yourself in deep trouble, in deep trouble. Man dama amee ay masque fii nii yoo xam ne maa ngi ko joxe mbat mbat. Démb laa jógee collect over 1,500 pieces of mask. Maa ngi dem si jumaa yi di joxe ay masque foofu pour Gambien su nekk fii, naka la ñoo aaree seen boppa, naka la ñoo aaree seen boppa. But ku la joxut masque, yow yaa ko war a lijjantil sa boppa. This is not something ku toog foofu di xalaat, waaw, nguur gi ñoo ma war a jox masque, joxuñ ma masque, nguur gi ñoo ma war a jox ma lekka. Turu nguur gi war nañ leen a mun a dimbale, but the reality is government yi Gambia amuñ xaalis bi. Government yi Gambia amuñ xaalis bi. Maa leen gën a mun a am criticize ci certain things that they are not doing right. Barki démba vidéo bi ma def ci li ma gis Banjul, dégg ngeen li ma wax nguur gi ak li ma foog ne loolu lañ war a def. Waaye this is for the ordinary people. Toog leen seen kër yi ngeen wàññi génn bi. Toog leen seen kër yi ngeen wàññi génn bi. Bàyyi leen nit ñi ngeen a seeti. Ku si sa néew dee, sa nit dee, ñu yóbbu ko dead house, test ko ne dafa am corona, bàyyee ko Red Cross bi pour ñoom ñu defar ko, bàyyee ko Red Cross bi pour ñoom ñu sanga niw yi, jullee ko niñ koy war a defee, ngeen jullee seen niw yi, ngeen bàyyi leen ñu jébbal ko seeni borom, suturaal ko. This is not pour forcer, pour xëccoo ne yéen ay sulal seen niw yi seen boppa. Da ngeen a lor seen boppa rek. Niw bu dee bi mënu leen koo delloo si waat, mënu leen koo delloo si waat. Am na lu bari loo xam ne mënoon ngeen koo def pour fagaru, pour aar ñooñu, pour duñ ko doon am. Yow mii dem si dead house bi di def yenn yi, xam naa ne it's trying times for you, waaye am na nu mu demee, yow yaa ko wàlla niw boobu, yow yaa ko wàlla kooku ba mu réer. Rawatina ndaw yi dem play football, dem si beach bi, dem si club bi, dem hang out, private party. This is not the time. Ku nekk da nga war a toog sa kër, ku nekk da nga war a toog sa biir néeg. Toog leen seen kër yi. That's the message. Toog leen seen kër yi. It's just the bottom line. Dëgër boppa, dëgër boppa, dëgër boppa. Kilifa yi génn, waaw, kii dafa lii, kii ak kii dañ am problème. Ñu am problème jamono ji, nañ ko jéem a figure out. It's not for you to go anywhere. Rawatina mag nag, wax naa leen ko, fuñ oote ndaje, yow bul dem. Fuñ oote ndaje, bul dem, yow mag mi. This is not the time. Fii jamono ji is for everybody to figure out themselves and the wider society. Ku nekk su figure outee boppam, den dina am. Ku nekk war ngaa tal leneen lu dul xuloo ya xeex, lu dul saagante, lu dul xasante, lu dul yàqante. Ñëpp la seen xol yi war a nekk benn. Dañ war a tàppe xol yi mu doon benn ci jamono ji. Jamono ji dañ war a tàppe xol yi mu doon benn. Buñ nangu politique am xaajale ñu, buñ nangu diine xaajale ñu, buñ nangu xeet xaajale ñu. Kii Olof la, kii Soose la, kii Joola la, kii Njaago la, kii Mansuwanka la, kii Tukuroor la. Loolu yëpp dañ ko war a tegee boor ci jamono jii. Kii Badibunka la, kii Kiyanka la, kii Jaaranka la, kii waa Banjul la, kii waa Kombo la. Loolu yëpp dañ ko war a tegee boor ci jamono jii. Kii waa Doy la, kii waa UDP la, kii waa NCP la, NRP la, GDC la, GAP la, ak parti bu mu munti nekk, dañ ko war a tegee boor. Kii journaliste la, mu ngi liggéey Kër Fatou, kii Fatu Network, kii QTV, kii fii, kii fële, kii Gambian Talents. Dañ ko war a tegee boor. GRTS ak Paradise ak yépp a ci em, dañ ko war a tegee boor. Ñun de, bu pandemic bi dooree ba tey, suñ collègues yi, képp koo xam ne yëg nañ ne am nga corona, soo nañ leen solidarity. Ñu ngi leen a jokku di seet naka la ñoo mun a def, di seet seen wér bu yaram, di leen offer lan lañ leen mun a defal pour jàppale leen ci jamono ji. I am on record for doing that. Te suma waa office are on record for doing that. These are trying times. We don't see anybody as competition. Gisuñ kenn as dang ñu nekk di am compete wala suñ lipin nga wala noon nga wala whatsoever. Képp kum jot ñu xam ko, whether journalist nga wala neen lu la dat, any solidarity buñ la mun a wan dinañ ko def. Te foofu lañ war a tollu as a country. Ñun ñëpp dañ war a gisee loolu. Lu waay di uyoo da koy nuyu ci tur bi, ci jikko ji, ci jëmm ji, ci melo bi. Waaye Gambian si ñun dañ dëgër boppa. Lu dal waaye lu jot lu nekk dinañ seet selfish interest, personal interest. This is not the time for personal interest. This is the time to look for the greater good of the society. This is the time to look for the greater good of the society. Na nit ñi toog ci seen kër yi, nañ avoid jokkalante bi, demalante bi. Luñ mun a def ci téléphone yi ñu def ko, liggéey buñ mun a def ci internet bi ñu def ko. Suñ Road to Ndewenal bi, xam ngeen ne at bu nekk xaalis bu bari lañ ci dee fere, make arrangements yu bari pour dem ci am këri gaa yi, dem ci kër yi am borom ndombo tànka yi ci dëkk bi. Waaye ren jii gisu leen ñu dem kër kenn, te ñu ngi amoon a very big list, a very powerful list. Ñoom Lawyer Ousainou Darboe, ñoom Mai Fatty, ñoom Musa Bathily, Ñoom am Binta Cotton Fit ak ñeneen ñu waroon a dem seeti, demuñ ci këri kenn. Instead dañ toog ci suñ office bi, am leen over the telephone, gars yi wax naka lañ spend seen ndewenal li. Times are not normal. Times are not normal. Kilifa diine yi, rawatina nag kilifa diine islam yi, yéen laay gën a waxal, dooree ko ci imam ratib, wàcca ci ñeneen ñi, yeneen kilifa diine yi, waa Supreme Islamic Council ak yeneen yi, ñu ngi leen a gis. I hope ne jamono ji di ngeen ko tegee boor. Wax naa ko ci suma yeneen programme si, dem ci dëji Biri Biri warut leen woon, dem ci dëji Yaa Sora Jaañ, Yaay Essa Fall warut leen woon, ak yeneen place yi nga xam ne yéen a ngi faa dem yëpp. Kuy digle sangu, na fekk nga set, na fekk nga set. Askan bi yéen leen yaakaar, yéen a war a wax ak askan bi, yéen a war a edda askan bi, digal leen askan bi ne nañ toog ci seen kër yi. Loolu ngeen war a def ci jamono ji, yéen tamit ngeen toog ci kër gi. This is no disrespect to anybody nag, to anybody. Ok, Docteur Isatou Njie, Docteur Isatou Touray am na ko vice wala ñeneen ñi ngeen ne politique la. Ñu bari waa politique la. Barrow ak gars yi dañoo jéem a lii, dafa dem ci lii bi pour wax nit ñi ne nañ def nangam ak nangam. This is not the time for that. Toog leen seen kër yi, loolu laa am pour advice nit ñi. Toog leen seen kër yi, toog leen seen kër yi, toog leen seen kër yi. Ku nekk na ut sa poti ndaali boppa di ko naanee. Ku nekk na nga ut sa poti ndaali boppa di ko naanee. Ku nekk na nga ut sa kaasi boppa di ko naanee. Am sa kuddu boppa di ko lekkee. This is the time pour loolu. This is the time pour loolu. Ñi doon dem di foyantu, di dem di campe, whether da ngeen a dem di waxtaan seen këri xarit yi, whether da ngeen am tour, whether da ngeen am lii, these are not normal times. Tour la woo, dem campe la woo, dem vu la woo, ajuma bu nekk ngeen dem añi kër jàmbur, dem lekki mbaxal, dem lekki suppa kanja samedi, dem lekki palaasas dimanche, dem lekki yaasa wala ebe. Bàyyi leen loolu yëpp, arrêté leen all of these things. Yooyu yëpp benn du si farata, benn du si farata. Loolu la ñëpp di def, and you guys are no exceptions. Yii rek la Gambia mun a def. WHO dañ ko wax 3 weer ci gannaaw ba tey, maa ngi koo wax di ko emphasize. Laaj ko ministre bi, laajaat leen ko. Healthcare system bi is not all that. Su ma def lu tax Gambia du dem soo suba, ngeen déglu ma, ngeen déglu ma. Am nurse bu ñu contact tey si suba si, ñëw na ba suñ office, ñeme ñu ta am, wax na li moo wax yëpp, waaye ñeme ñu ta dem on camera, buggut a toog tamit pour ñu génnee ko. Obviously gis ngeen am demands yi nga xam ne nurse yi wala healthcare workers yi ñu ngi ko submit to the president. Loolu publish nañ ko si gannaaw few hours ago. Submit nañ ko si gannaaw. Naka ñu ngi ko publish few hours ago. Demands yi nga xam ne moom la healthcare workers yi di demand from the president, seen 10 demands yi ñu wax président Barrow pour mu defal leen ko. Gis ngeen ko. According to nurse bi ñëw suñ office, mu ne ñu ñu bari ñu ngee bàyyi, nurse yu bari ñu ngee bàyyi liggéey bi si jamono ji, ñu ngee toog seen kër yi. Moom jëkkëram daf ko ne na bàyyi liggéey bi. 15,000 dalasi bi ñu wax ne dañ koo jox gars yi, nang joxuñ ko si moom. Follow up na ko ba jamono ji, she hasn't received anything. Ñoom dañoo jël public transport dem ñëw, ñuy liggéey suba sax tane nañ, war nañoo wàcca mun a dem seen kër yi fekk fa añ. Waaye sooy liggéey ngoon fekk sa añ kër pareegut sa kër, te su añ pareewut mënulooy dem di lii. Amuñ xaalis, dañoo jël public transport, jël taxi, dugga moto, wàcca, eeg wàcca, eeg wàcca, dem ci different lopitaan. Nurse mooy wax lii de, nurse mooy wax lii. It's not something I'm making up. Nurse mooy wax lii. Dafa xëy suba, mu ne ñuy dem suba liggéey, ñooñu mun nañoo liggéey ba wàcca, ñu dem 2 o'clock, 3 o'clock, ñu dem seen kër yi fekk fa añ. Waaye sooy liggéey ngoon, doo am benn añ. Dangaa jël public transport, put yourself at risk, dem eeg wàcca, eeg wàcca si moto yi, dem ba àgga liggéeykaay, amuloo xaalis pour loo jëndee lekka. Liñ leen a fay mutut pour toppatoo seen basic things sax, talk less of am seen yeneen soxla yi, ba ñu see war a jënd añ. So dañoo dem liggéey, duñ lekka, duñ añ. A good number of them ñu ngi infected ci jamono ji. Over 100 nurses ak doctors, healthcare workers ñu ngi infected. Basic things they are not having. Garab sax amuñ ko. Gis ngeen ko seen demand si. This is not me making it up. Ñoom ñoo ko demand. Ñu ne na leen nguur gi jox minimum of 750 dalasis a day. Loolu lañ bugga pour ñu jox leen ko. Jox nañ président bi waxtu pour mu génna, ne su génnutee dinañ xam li ñoo def. They are requesting for 750 dalasis a day minimum. Ñi nga xam ne dañ feebar, ñu ne nañ leen jox, nañ leen yóbbu ci healthcare facility, ñu leen a check every 2 or 3 days.
Ñu bàyyi leen a permanent doctor boo xam ne daf leen a bugg di seet, di leen toppatoo, koo xam ne daf doon saaf sa dëkk ba far feebar si, koo xam ne daf doon toppatoo askan wi, ñu am corona ba ñoom seen bopp ñu am ko. Prologue yi ñu am ñu ne gisuñ ko. According to them laa wax de, this is not something that I made up, and ñu ngi challenge président bi pour mu génn si. Ñoom nurses yi ñoo challenge président bi, ñoom healthcare workers yi rather ñoo challenge président bi. Ñu ne am donation yi benn province bu nekk China jox am gars yi biñ jox président, office of the president, dañ ko jël am président bi daf ko jël naka dañ ko jël jox ko foreign affairs minister bi, daf ko jël jox am office of the first lady, daf ko jël jox ko office of the first lady. According to them, this is not me saying that. We look forward to that. We look forward to engaging the authorities. Ministry of Foreign Affairs am Tangara moom lañ ko jiiñ. Kan lañ ko jiiñ? Office of the First Lady. Kan lañ ko jiiñ? The president. Ñu ne naka la président bi di toogee di seetaan loolu war a mun a happen? All along gisu leen ma seet leen si light laa nekk fi ma taxaw nii. Léegi tey ma àgg fu ma dem. Healthcare workers yi ñoo wax loolu. Ñu ne dafa am supplies yu ñëw yoo xam ne pour ñoom la, seen liggéey, pour yombal ko, ñu jël ko jox ko Office of the First Lady. Ana Office of the First Lady? Ana lii? Jamono jiñ toll nii, jamono corona, jëlu leen bagage yooyu su fekkee ne lu am la, ngeen jox ko healthcare workers yi directly, loo xam ne dañ ko soxla pour def seen liggéey ni mu waree. According to them, ñu jox ko di Office of the First Lady. Lu tax ñu war a politicize everything moo ma jaaxal. Waaye askan bi, su leen lii ñorut, su fekkee ne yéen amu leen understanding seen boppa, ngeen toog yaakaar nguur gi. This is not the time pour nguur rek def anything. Lii yéen seen boppa yéen a war a njëkk a am that personal orientation and understanding of what is going on ak li nekk di xew ci réew mi. Yéen yéen a war a njëkk a understand loolu. Yéen yéen a war a mun a xam ne lii kat dama ko def pour aar suma boppa, dama ko def pour aar suma yaay ji feebar, dama ko def pour aar suma papa bu feebar, dama ko def pour aar suma maam bu feebar, suma nijaay, suma bàjjen, suma tanta, wala pour suma boppa. Sa njaboot nga njëkk a aar. Jigéen ñi biir yu bari ñu ngee dox di dugga di génn di dem fu nekk. Yéen seen soldaar yaram yi jamono ji daf leen a xeexal di xeexal seen doom yi, daf leen a aar di leen toppatoo di toppatoo seen doom yi. Li ngeen lekka si la seen njaboot gi di lekka. Yéen yéen a ngi nasax si jamono ji. Moo tax ñu leen a wax ne yéen a ngee watatu, ñu leen a wax ne yéen a ngee watatu. Do something, toppatoo leen seen boppa. This is not pour Pa Ousmane, wax leen ko su ngeen xamutoon nag. This is not the time pour politique. Yéen ñiy politicize lii yëpp because Barrow ngeen support wala Doy ngeen support wala UDP ngeen support. This is not the time pour def lii yëfi parti wala yëfi parparloo. Jóg leen, ku nekk lu nga mun a defar réew mi nga def ko as a concerned citizen. Wala boog ma borrow word si Musa Yali Bathily yi, as a concerned and indivisible citizen, ne comme ni mu ko dee waxee. This is not the time pour jël party politics pour jiital ko si lii. This is not the time pour ngeen jël dara bàyyi ko ci loxo nguur gi, foog ne nguur gi mooy def yëpp. Ku fa toog foog ne nguur gi moo laa jox loo lekka wala nguur gi moo laa jox masque boo providale sa boppa wala boo aaree sa boppa, yaa ngee nax sa boppa. Yes, am nguur gi war naa jàppale askan bi. Yes, America fii ñu demul liggéey dañ toog kër, nguur gi di leen jox xaalis every month, every week rather, every week minimum ñu ngi joxe $600 plus yeneen yiñ cee teg su la am lifin bi joxee minimum every week. Ñenn ñi even more than ñu si bari, more than li ñoo liggéey every week, more than li ñoo feyeku every week. Loolu la leen nguur gi jox. People are receiving between 700, 800 to 1,000, $1,200 every week. Nit ñaa ngi ko receive coming from the government. Waaw, ngeen toog few months ago ngeen gis ñu amoon a stimulus package. They have another stimulus that's coming up pour jàppale askan bi. Suñ maas gi amee non profit, we are receiving all kinds of help. Suñ maas gi amee lifin, we are receiving all kinds of support pour toppatoo, pour dimbale, pour jàppale suñu askan bi. Gambian community bi nekk fii, every day du passé te joxuma up to 10 people, 5, 10 people ndimbal pour liñ jëndee groceries. Every single day du passé te joxuma 5, 10 people xaalis pour ñu dimbale seen boppa to buy groceries. Ñu ngi fayal nit ay bills. Laaj leen Gambian su nekk Seattle fii, we are paying bills for people. This is money that's given to us pour ñu support community bi. Ñu ngi jënd ay diapers ak different things. Masque yi nii, I have mbati masque yoo xam ne maa ngi ko joxe, thousands of masques yoo xam ne maa ngi ko jox askan bi through Gambian Talents. Wipes yi nii, boxi wipes yi, giving them out, giving them out to people. These are the type of things that we are doing here. Is not like Gambia.
Amuleen access to a lot of these resources. Kon fanxaleen ngeen aar seen boppa, rawatina nag unnecessary génn yi. I can understand soo needee pour génn, really really da nga need pour génn, da nga war a dem jëndi loo lekka, da nga war a dem liggéey pour mun a feeku su weer deeyee, pour mun a toppatoo sa njaboot gi. Su dee farata yooyu la rek, demal nga def farata yooyu mu jeex takk, nga dellu si waat sa kër. Waaye kampe, waxtaan, toog naan ataaya, vous toog seetaan Premier League together, toog seetaan lii, seetaan lele, jamono jooju dafa passé. Dem dëj, dem seeti nit ku feebar, dem seeti lii, dem ngénte, dem takka, dem xew, ay tuur ak yii, dem cooj, dem julli ji juma. Honestly, yii yëpp da ngeen ko war a tegee boor yëpp. Suñ ko defutee nag, dinañ continuer di gis ni ñu dee ñi. It's just the fact. Dinañ continuer di gis ni ñu dee ñi. This is just the bottom line. Everywhere else around the world, looloo fa nekk di xew. Foo dem si àdduna bi, yii moo fa nekk di xew, and Gambia is no exception to this. I hope nag nit ñi understand yii. Like I said, healthcare workers yi ëllëg dinañ leen jéem a dugal ci su ma def lu tax Gambia du dem show. Dinañ leen dugal pour waxtaan ak ñoom, ñu wax ñoom seen condition ak seen plight ak fiñ tollu. Ngeen déggee ko si ñoom seen boppa. Ëllëg si 7 o'clock Gambian time, ngeen seetaan lu tax Gambia du dem show. Ngeen seetaan lu tax Gambia du dem show. Corona is real and is killing people. Warulooy toog ba mu faagaagal sa yaay wala sa papa wala sa maam wala seen waa kër. Du last week gis nañ fi couple bi nga xam ne jëkkër ak jabar yi nga xam ne am ab mag lañ, corona faagaagal leen. Ñu ngee toog gis mag moo xam ne mu ngee waxtaan di doxi soxlaam, am na high blood pressure wala am na diabetes, 10 at, 20 at, 30 at, 40 at, 50 at, mu ngee sooxaaleeg loolu. In their 40s, 50s, 60s, ñu dem ba 60, 70, 80 years, ñu ngee sooxaaleeg seen condition. Corona ñëw rek faagaagal leen. Corona ñëw rek faagaagal leen. Is what is happening. Mag ñoo xam ne waroon nañ fee gën a nekk, waaye because ñoom ñooy génn di dem. Bi ma seetaanee deji biri biri bi, ma gis paa yooyu yëpp toog foofu noonu, I feel sorry for them. I feel sorry for them. I feel sorry for them. Seen parents yi su ñoo dëgër boppa wala bugg a forcer pour dem yenn place yi, yéen wax leen ak ñoom, educate them and tell them what they need to do. Yéen ñiy déglu di seetaan, maybe seen parents yi amuñ access to Facebook, maybe amuñ access to YouTube, maybe mënuñoo déglu Pa Ousmane. Yes, maybe mënuñ maa déglu, waaye yéen ñi nga xam ne yéen a ci nekka, wax leen ak ñoom. Yéen ñi nga xam ne yéen ay am aar gaay, yéen ñi nga xam ne yéen ay seen doom yi, yéen ñi nga xam ne yéen ay seen sët yi, te ngeen déggal li maa wax nii, xam leen ne corona su dalee seen parents yi, loolu la leen a teg. Educate them. Education mooy the most important thing. Tey su fekkee dina am dara loo xam ne dinaa ko ñaax nguur gi, loolu mooy di one thing loo xam ne dinaa ko ñaax nguur gi, nguuri Adama Barrow, pour ñu spend a lot of resources, energy and time in educating the people. Képp kuñ mun a use pour educate askan bi, nañ ko def, ñu educate askan bi ci jamono ji nii. Képp kuñ mun a educate, képp kuñ mun a waxal, take it upon yourself. Ku nekk si yéen nga educate juróomi nit, 10 nit, 20 nit. Na ko nguur gi jël upon themselves to make sure they invest resources into this. Am na yu bari yoo xam ne ñu ngi ko doon def that were very unnecessary, very unnecessary. Xaalis yu bari yu ñoo spend pumping into the different things that they are doing, whether quarantine bi la or whatsoever. Quarantine nañ so many people, spend so many, so many millions on it, only to now end up telling people ne quarantine bi is not sustainable. It's not sustainable. Ci jamono jii lañ gën a soxla loolu. Ñu ne quarantine bi is not sustainable. Loolu suñ ko pompoon into educating the people, askan bi ñu understand, xàmmee, ràññee, xàmmee, ràññee, xam li corona di def balaa moo egsi, ndekoon duñ doon àgga fii. They should have spent money on some of these things and not to wait bañ tollu fiñ tollu nii, ñu ne dañoo jël am naaw pour def yenn yi damage control. Educate leen nit ñi, jàngal leen askan bi, ngeen na programmes yoo xam ne yéen a ngi ko doon def pour doxal lii, wàññi leen yenn programmes yi nga xam ne yéen a ngi ko doon def. Su ma waxee nag, always ngeen jàppee ma ku négatif, waaye li ma predict daf day happen, and my conscience is always very clear, because yéen ay the same Gambians, the same people ñuy ñëw si man: "Pa Ousmane, waxoon nga ko fi. Pa Ousmane, defoon nga lii, defoon nga lii, waxoon nga lii, yàgga nga koo wax." Bi si mujjee mooy bi maa def videos 2 years, 3 years ago ci affaire yi am ñi ñuy wane seen cër yi, ñu dee expose. Ñu bari si yéen could not even stand my guts ne da ngeen du ngeen seetaan suma videos because supposedly dama négatif, dama dee wax lu bari. Jamono ji nga xam ne mu ngi caxat-caxatee suñ politicians si, suñ religious leaders ak ñu bari, videos yi ma si def are going viral and all of you are praising me.
Yëfi corona bi lii xew ni yëpp, man ay weer maa ngi see wax. Balaa see suñ collègues si di commencé di doxal, balaa suñ collègues si di commencé di wax ci corona, man maa ngi cee wax. I am on record. I can confidently and comfortably say ne bi maa wax ci corona kenn waxagut si. In fact, some were organizing programs sax. This is fact. Du loo xam ne dama, I am very proud of what we are doing. Li ma leen a wax ni, di ngeen ne Pa Ousmane, I am on record again. In the next few months or weeks, di ngeen ne Pa Ousmane waxoon na ko. Su nit ñi commencé fee wecciwu leen jikko yi, nit ñi commencé di dee si mbedda mi bay nopp foofu balañ leen a jël si, because Red Cross amuñ capacity bi, amuñ capacity bi. They don't, they don't. RVTH, Edward Francis Small Hospital predictoon nañ lii a couple of months ago. Ci seen executive bi waxoon nañ ko, ñu ne Gambia does not have the capacity to contain coronavirus. Nguur gi nekk di nax nit ñi, we are ready, we have done this, close nañ border yi, def nañ lii, def nañ lële. Matuwaay yi ñu doon wax ne jël nañ ko, yu si bari jëluñ ko woon. Evidence bi mooy where we are right now, fi ñu toll right now, that's where we are. But again, duma si sori si nguur gi. Ñoom li ma leen a wax ak liñ leen a wax dinañ leen ko wax. Yéen askan bi, si yéen laay focus ne leen wàññi leen demlante beeg dikkalante bi, toog leen ci biir kër yi. Mag ñi nañ toog ci biir kër yi, xam ne yéen ay du farata. Yàlla tegul benn bakkan lu mu antanul. Laa yukallifu llahu nafsin illa wusaha. Du sumay kàddu, ci Suratul Baqara la nekk. Yàlla tegul benn bakkan lum antanul. Ku fi forcé, ku fi kirti kirti, ku fi def yenn yi tamit, yaa ngee nax sa boppa, yaa ngee nax sa boppa. This is not the time for politics. This is not the time for anything. And I heard Dr. Ismaila Ceesay saying in an interview the efforts made by lawyer Ousainou Darboe, ne lawyer Darboe dafa jokk political parties yëpp, jéem leen a put together, ne nañ boole seen efforts, ñu seet naka la ñoo mën a jàppalee nguur gi pour xeex coronavirus. Ñu binda nguur gi letter, président bi ba tey jii am tontu wut leen, tontu wut leen. Loolu su fekkee ne noonu la demee, ñu ngee ñaawlu loolu président Barrow. Gis ngeen Macky Sall bi mu toogee invite politicians yi ñu ñëw, ku nekk mu laaj la sa xalaat ci lii, te Macky mooy sa broda bu di sa royukaay, di sa mentor, ngay def ak moom yu bari. Su Macky Sall mu nee def loolu, gisuma lu tax président Barrow ñàkk a def loolu. Su fekkee ne lu docteur Ismaila Ceesay wax ne lawyer Ousainou Darboe def na loolu, which we will try to confirm independently, kon loolu président Barrow ñu ngi koo ñaawlu, ndax nguur gi da nga war a déglu képp koo xam ne citizen la. Jamono ji, comme ni ma ko waxee, all political agendas lañ war a tegee side, suspend everything, everything. Yéen ñëpp a war a suspend seen lifini ci jamono ji. Jamono ji yéen ñëpp a war a suspend seen political agenda. Bu leen gis dara lu dul réew mi, bu kenn gis dara lu dul réew mi si jamono ji. All differences should be put aside, all differences. Ordinary citizens yi, toog leen seen kër yi mooy suma message to you. Kot leen jokko wante bi. Benn lam du keleng. Su nit amee corona te jokkoo wut ak keneen, du ko ko mun a wàlla. Ku la wàlla corona mooy koy mun a dem këram. Ku la wàlla corona mooy kuy ñëw sa kër. Ku la wàlla corona mooy ko bokkal lekka benn thing. Li ma leen a wax, loolu laay def. Li ma leen a wax, loolu laay def. Suma mask bi mu ngi nii. I have mbati mask fii nii, of course, that I am using constantly, comme ni ma leen ko waxee. Paqueti glove mu ngi nii. Glove, paqueti glove is right here. Li ma leen a wax, loolu laay def. We have access to these things. I have paqueti glove is right here. I use it left and right. Mu ngi noonu. Gis ngeen lii. Ana lii, ana lii, amee ko sa moto. Waaye bi corona commencé ba pare, dama am pour amee lii si suma moto bi. Dama am pour amee lii si suma moto bi. Fu ma gis loo xam ne xaw ma ko, fu ma dem ma gis bunta boo xam ne lifinu ma, ma jël napkin, rolli napkin baa ngi nii. Fu ma gis loo xam ne xaw ma ko, ma war a dugg a place, damaa dog benn napkin rek, spray ko fiif fiif fiif, spray fa li ma fa spray, jël ko ibbee ko bunta bi. It's right here. This is what I do. Suma baari moto bi ma spray ko all the time, all the time. Hand sanitizer bi mu ngi nii. Hand sanitizer is right here. It's what I have everywhere. Fu ma dem, I carry my hand sanitizer. Here is this. Wipes pour wipe anything loo xam ne gis naa ko tey óoluwuma ko. Li ma leen a wax, loolu laay def every single day. Moom laay dunda, te maa ngi leen a ñaax pour ngeen def ko, pour ngeen def the same thing. Maybe du ngeen mun a amuleen moto. I'm talking to the ordinary citizen here with no disrespect. I'm talking to the ordinary Gambians ñoo xam ne amuñ oto, seen moto boppa. Ñu amul seen moto boppa, public transport ngaa dugga, taxi ngaa dugga. Mégal soo nga am sa little hand sanitizer, wala boog soo laalee dara, soo wàccee, raxasal sa loxo yi ba mu set, yére yi nga soloon nga simmi ko. Yii rek moo see mun a texeloo askan bi, du leneen.
Loolu la ñu mën a taxeloo ba bés bu ko fi Yàlla di génnee, ñu am vaccine wala ñu am garab goo xam ne mun na koo faj. Jokkuwante ku am corona, Yàlla su la si Yàlla dimbalewu dëgga, di nga ko am, di nga ko am. Ku jokkoo ku am corona ku ne, su la Yàlla dimbelewut, di nga ko am. Mun nga koo am nag, doo am benn symptôme. Su fekkee ne yow sa wér bu yaram mu ngi dëgër, sa immune system baa ngi dëgër, nga asymptomatic, eventually nga ñëw develop ay antibodies am from it. Jokko wante bi moom lañ war a bàyyi, and that is the key thing, key message bu nguur gi war a wax nit ñi, bi askan bi war a wax nit ñi, ñun waxkat yi liñ war a wax nit ñi. Ñu bari xamuñ soo leen ne raxas leen seen loxo yi, lu tax ñu war a raxas loxo. Ndax di nga gis ku raxas loxo léegi nii ba pare def leneen. Bi ma fi commencé wax ak léegi, ñaata things laa téye? Téye naa suma téléphone bi, set ko dem live. Téye naa fi lii muy am Clorox bi, téye naa fi lii, right? Téye naa fi napkin bi. I'm touching stuff left and right. Téye naa lii, téye naa lii. I'm touching stuff. Téye naa paqueti glove bi, téye naa paqueti glove bi. Ñaata things laa fi laal? Soo nga raxas sa loxo léegi nii ba pare laal all of these things. Su fekkee ne yii ma laal nii yëpp dafa am keneen ku ko laal ku am corona, keneen ku ko laal, wala man ma laal lii ba pare laal glove bi, laal masque bi, laal am headphone bi, laal téléphone bi, laal baari moto bi, def yii yëpp, xanaa keneen ku ñëw laal suma moto bi, keneen ku laal suma moto bi, ndax mënuma koo jox kooku? Keneen ku ñëw toog fi ma toog fii, laal baari moto bi. Maa ngi wax fii nii for the past 45 minutes, maa ngi tufli si kaw baari moto bi, whether gis ngeen ko or not. Suma tuflit bi mu ngi génna for over 35 minutes, suma tuflit baa ngi génna. Keneen ku def laal lii, yàq naa boromam si saasi. Fi ma toog nii, keneen ku fi ñëw toog, su ma amee corona, jox naa ko boromam. This is the logic. So whether sa kër la, ni maa def nii, the same thing si biir kër yi. Dinañ laal kuddu cunwaar, dinañ laal bakku, dinañ laal kuddu, dinañ laal butéeli ndox, dinañ laal am pompe, dinañ laal bunti wanag, dinañ laal bunti saal, bunti cabinet, toogu yi fi ñoo teg suñ loxo yi ci toogu yi fi ñoo toog. We touch so many things. Let's avoid touching things with strangers, things that are touched by every Tom, Dick and Harry, rawatina nag strangers ñoo bokkal benn néeg. Su dee ñu ne yéeni neen ngeen jokkoo, yéeni kese mun ngeen a jokkoo. Waaye koo bokkalut néeg, koo xam ne da ngeen dox daje, dafa xëy suba génn këram, nga xëy suba génn sa kër, xamuloo fu mu jaar, xamuloo lum laal, xamuloo ban place la dem. Kooku su laalee dara, da nga ko war a, balaa nga koo laal yow it, da nga ko war a setal, wala boog soo ko am, soo paree nga raxasu sa loxo. Suma waa office yi ma leen wan fii yëpp ñu ngi fa. Caméra yi, ku ko laal, balaa ko keneen di laal, da nga koo raxas, am fompa, sanitize ba mu set. Computer si, ku ko laal, balaa koo keneen di laal, da nga koo lii. These are policies that we put out in place. Bunta yi, we leave them open now. Suma office Gambia, bunta yi is a policy, they have to leave them open except the main door. All doors have to be left open pour avoid nit ñi di laal bunta yi left and right. Everybody is a rule, they have to wear mask and gloves, mask and gloves suñ génnee di def interviews, instead of kii téye lii, kële téye lele. These are things yoo xam ne for the longest maa ngi koo enforce, maa ngi koo wax, gars yi gëmuñ ko woon, waaye jamono ji ñoom seen boppa ñoo ko nekk di def, ñoom seen boppa they scared. These are the type of things we need to do. I tell them, ku nekk look at the next person as if they have corona. Suñ ko xoolee noonu rek, dina dem kanam. I tell them, kenn si yéen bu mu xool Fat Samba óolu ne amut corona, moom mi seen njiit. Fat Samba bu mu xool Aida foog ne Aida amut corona. Na Aida xool Musa comme Musa dafa am corona. Na Musa xool Binta comme Binta dafa am corona. Na Binta xool Aïssatou Koli comme Aïssatou Koli dafa am corona. Let everybody look at the next person as if they potentially has coronavirus. Suñ defee loolu, am that mentality, xam nga koo xam ne dafa feebar, su la óoree ne kii daf ko am, walaay di nga ko daw. Su ngeen gisee ngeen a jegeñante, di laalante, di jegeñante, di difin, dafa fekk a ngeen bañ a xam. Waaye kum si óor ne diw sangam dafa am corona, léegi kenn si yéen du jege docteur Aïssatou Touré ngir yéen a ngi ko xam, gis dégg ne dafa am corona. Kenn si yéen du ko jegeñ. Ku si am dëkkandoor bu dee ñu ne la ne kii corona ko rey, doo jegeñ dëkkandoor boobu, doo dem di ko jox loxo mukk nag, mukk. Back in April or May, interview nañ fi benn family, mooy immigration officers yi demoon Dubai ba am ko. Kenn si ñoom ñu interview family am, bi papa bi di wax, fekk doomam a nga quarantine ci jamono jooju. Papa bi lu mu wax? Mu ne waa koñ bi yëpp a ngi leen a daw, kenn nanguut a def ak ñoom. They have been isolated, they've been left alone. Su ngeen demee ba am confirmation, si ngeen a commencé daw gaay yi. Kon commencé leen nag di treat everybody as if they potentially has corona, they potentially have corona. Kon fii laay emale kàddu gi. Nguur gi, liñ leen a wax, diñ leen nañ leen ko wax ëllëg.
Lu tax Gambia du dem show 7 p.m. Seetaan leen ko ci Gambian Talents TV, YouTube, Instagram, Snapchat, Twitter or otherwise. Dinañ interview some people who have corona in Gambia, ñu wax ñu seen stories. We have confirmed with some of them. Si kanam nii sax am na num demee, dinaa ñëw on air pour ma interview am kenn si journalist yi nga xam ne mu ngi am corona, mu ngi ko dunda si jamono ji, mu ngi ci quarantine center bi si jamono ji, mu ngi get very frustrated, nekkuñ di leen defal lu bari. Ñoom suñ ñëwee dinañ wax seen story. Bii, this particular video du pour nguur gi. Cabaxal naa si tuuti, mënuñoo dem te boole wuñ leen si ñoom ak seen part ak ban responsibility lañ si am. Waaye for the most part it's not pour nguur gi, for the most part it's pour askan bi ak ban rôle lañ war a play. Foog naa ne wax naa leen everything liñ need to know. Stay home, toog leen ci seen kër yi, avoid leen jokkuwante bi, bàyyi leen demalante bi ak dikkalante bi, bu kenn dem, bu kenn ñëw. Ku ñëw sa kër, xamal ko ne jamono corona lañ nekka, te jàkkuwante bi mun naa yokk corona ni moo spreadee ci dëkk bi, ni moo tasaarooyee. Kon ku ne na nga toog sa kër. Yéen ñi di déglu di seetaan, seen parents yi xamuñ. You need to educate them. You need to educate them. Li ma jot a wax fii, fàttali leen, wax leen ko seen kilifa yi, wax leen ñu toog ci kër gi, wax leen ne dañ am diabetes, wax leen ne dañ am high blood pressure, dañ am cancer, dañ am asthma, dañ am ulcer, dañ am, wala mag rek feebari boppam la, nekk mag rek 60 years ak lu tegal rek feebari boppam la, te ku ko am si yéen loolu rek mun na laa am faagagal. To kon avoid leen loolu, avoid leen ko, avoid leen ko. Waxtaan leen ak seen waajur yi, waxtaan leen ak seen waa kër, wax leen xale yi ñu bàyyi ko, bàyyi leen xale yi ngeen a bàyyi ñuy génn si biti di dem di foyi. Julli gi passé na, dee julli si suba génn naa, ma ne leen bu kenn dem salibo ji, ndawal gi ñoo jël di séddoo, bàyyi leen ko. Lii yëpp dama ko wax, corona gi dina gën a yokku, ndax ndawal giñ séddoo si julli bi ku nekk téye, ndax xam nañ kan ku am corona moo téye ndawal giñ indi sa kër ne dañ la koo saam yow pour donate leen ko, pour may leen ko si julli gi, pour sarax leen ko. Ma ne leen buñ séddoo ndawal, ma ne leen buñ dem julli ji si julleekaay bi. Dégluwu leen ma, dem ngeen julli ji. Imam ratib si boppam mu jiite loolu, dem julli, jiite nit ñi Banjul, yeneen jumaa yi ñu si bari dem julli ji. Dama leen ko waxoon ci bési julli gi, ma ne leen suñ ko defutee, su julli gi passé, corona cases yi dinañ yokku, and yes, dañoo gën a yokku. Yi ma leen a waxaat nii tamit nag, fee topp leen sarta yi, kilifa yi, fee dégluwuñ yii, fee ñu ngee dem ci dëj yi, fee ñu ngee dem ci ngénte yi, fee ñu ngee dem ci takka yi, fee ñu ngee dem di arranger diggante yi, fee ñu ngee dem di seeti ñu feebar yi, fee ñu ngee dem di ziare wante ji, ñoom ñëpp dinañ continuer di am corona benn benn, te corona gi dina leen faagaagal. Du lu ma ñaanal kenn, bët enu wut xam na lu boppa antante. Ñun Gambian si dañ dee mun a nekk in denial, te duma toog fii di ko sugarcoat. Duma toog fii di ko sugarcoat, duma toog fii di ko maslaha, duma toog fii di ko lamisoo, di ko laam-laamee. I will say it as it is. Kilifa yi, fee ñu ngee dem ngénte, fee ñu ngee dem takka, fee ñu ngee dem xew, fee ñu ngee dem lante di dikkalante di seeti wante, fee koto yi ñu ngee dem di kampe, fee ñu ngee dem di naani ataaya, fee ñu ngee dem di lekki mbaxal Saturday, di lekki suppa kanja Sunday, di dem di lekki benn cin Friday, corona dina continuer di yokku ci dëkk bi te dina continuer di faagaagal nit ñi. Avoid leen lii, ngeen arrêté. Ku nekk na nga togga sa mbaxal sa kër, ku nekk na nga togga sa benn cin sa kër, ku nekk na nga togga sa suppa kanja sa kër. Loo am nga lekk ko ci jamono ji, ñu xam ne loolu la Yàlla dogal, du yéen kenn, ñun ñëpp la. Suma njaboot gi, semaine bu nekk dama leen daan jëndal McDonald. Loolu géej na, depuis March laa leen ko jëndal, géej a jëndal. Lekki biti mooy loolu. Kon waxtaan leen ak seen kilifa yi, mag ñi am 60 years ak lu tegal, waxtaan leen ak ñoom, ngeen xamal leen lii. Suñ xamutee mooy tax ñu dëgër boppa. Xam naa ne ñu bari si ñoom ñooy dëgër boppa. Suñ xamutee mooy tax ñu dëgërante boppa. Waxtaan leen ak ñoom, ñu toog ci kër yi, ñu bàyyi demlante bi, dikkalante bi. Ku ñëw, bu leen ko ko rusee, wax leen ko mu dellu këram ci njekk ak teraanga. Waxuma ngeen xas kenn, saaga kenn, ŋàñña kenn, waaye wax leen ko ci njekk ak teraanga ne na dem toog këram. Na ku nekk toog sa kër, na ku nekk toog sa kër, na ku nekk toog sa kër. Soo amee sa 1000 dalasis, 2000, demal nga jënda sa saako maalo, sa saako sukur, sa saako liñoŋ, sa saako, sa bidongi diwlin ak yu sew yi, sa paqueti Jumbo, nga teg ko sa kër. Nga xam ne su dee da ngaa dem jënd marché every day, xam nañ ne Gambia people go to marché every day. Sooy xëy dem marché, nga xam ne da ngaa dem jënd sa jën rek ñëw, ndax yoo xam ne soo ko jëndee denc ko, courant system bi is not all that. I can understand certain things in Gambia. The light system is not all that. Courant bi melut noonu. Soo jëndee def ci fridge, am courant mun naa ñàkk am, ndawal gi yàqu, jën bi yàqu ak yooyu. Waaye su fekkee ne am nga a way of jënda things pour nga avoid di génn sa kër, demal nga jënda ko teg ko. Ndax am na nu demee si manqué laa mujjee si. Anyway, dafa manqué si, dafa manqué si.
So waxuma anybody pour mu, I mean, hoard anything, pour ñu jënd bagage yu bari denca ko ba ñeneen ñi duñ am, déedéet. Waaye jëndal the basics that you will need pour nga save ko. Xaalis bi nga denca si banque bi nag, am na nu demee di nga ko ñëw am sulee ji niw wala defee ko ay 40 days ak every one year nga ko koo defee, di ko saraxale sa yaay, sa papa, sa maam boo xam ne munoon nga koo toppatoo ci bi moo dunda, munoon ngaa fanxa loolu jënda enough food ngeen lekk ko si jamono corona gi, rather than ngeen jël ko di lifin. Nañ leen jàppale wante as a community. Ñi si am alal nañ may ñi amut, ñu jàppale leen pour ñu am luñ dundee, pour ñu am luñ lekk. Nguur gi jàppale askan bi ñoom tamit, nguur gi jàppale askan bi. Maalo meeg ceeb beeg yi ñu war a joxe ba tey jii ñu ngi ko joxe, jeexagut. Am na yu si maxe, am na yu si yàqu yu bari ba àggut si ñi war a àgga. Waaye nguur gi seen help alone is not enough. Let's do it individually. Man ndimbal gi maa joxe fii ci America, nekkul ne nguur gi ñoo ma ko jox. Yu ci bari philanthropic organisation ñoo ma ko nekk di jox, ma koo jox nit ñi, ma koo nekk di jox nit ñi. Kon it's very important ñu jàppale wante. Ku am as tuut nang ci jàppale sa morom. Let's see what we can do to support each other as a community. Ku nekk na nga teg sa selfish interest at this point, whether political difference la, religious difference la, I mean, am cultural difference la, bépp difference boo xam ne am nañ ko, lépp lu ñoo xaajaale nañ ko tegee boor. Ñu nekk benn si jamono ji as a country. Ñu gis naka la ñoo xeexee corona bi mu nekk benn. Ku si waaye mun a jënda loo munta jënda pour toppatoo sa boppa, jënda ko pour toppatoo sa boppa. Maa ngi leen a bëggee, di leen gërëm, leen sant. Ku gis sa boppa si vidéo bi wala loo xam ne mun naa njëriñ nit, share leen ko, ñu weccee xalaat. Yónnee leen ko seeni nit, yónnee leen ko askan bi, dog leen ko, dugal ko ci WhatsApp bi, dugal ko ci status yi, def ko fu nekk pour nit ñi gis ko, gindi askan bi. Lii rek moo cee texeloo Gambian si. Suñ xoojoon Alquran bi yëpp naan ko, su doon loolu la, ndekoon Makkatul Mukarrama ren duñ ko tëj ci ñiy dem haji, ndekoon Rome, Italie duñ doon toog di tere nit ñi ñu ñàkk a dem. Aduna yëpp ñu ngi taxaw, temple yi gën a mag ci India nekkuñ di dox. Kon the only way out of this is ñu dog everything, everything, jokkoante bi. Kon share leen vidéo si, toppatoo leen ko, share leen ko fu ne, partagé leen ko fu ne. Ku ko mun a def audio, ku ko mun a dog, ku ko mun a def Snapchat, Twitter, Instagram, I mean, foo ko munta def rek, share ko fa ak nit ñi. Ku ko mun a wan sa waajur mu seetaanal ko boppam, na ko ko jox. Jox naa ci ndigal ku ne nga partagé ko foo ko mun a partagé. Nañ leen partagé façon message yi lañ war a partagé, ndax message of unity la. In as much as kàddu gi dëgër na fi mu toll ak fiñ toll la jamono ji, Gambien si dañ soxla ku ne ñu buur saay na, ku ne ñu buur dee na, foofu lañ toll. Kon ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax ci seen déglu bu rafet bi ak seetaan bu rafet bi. Partagé leen vidéo bi, bu leen fàtte di jàppale Gambian Talents Promotion. Ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax ci seen déglu bu rafet bi ak seetaan bu rafet. Ni ma ko waxee, si kanam am na nu mu demee, dinaa interview kenn koo xam ne mu ngi am corona, mu ngi si quarantine center bi, courant nga amut fu mu nekk rek, te foofu ngi leen dem. Mu ne ma naa ko may ba courant ñëw, dina ma jokku. Kon si kanam, su dee subscribe leen to Gambian Talents TV, subscribe to the channel, incha Allah ngeen dugga si kanam pour mun a seetaan interview boobu, ngeen dégg mu waxal boppam fi mu nekk ak liñ faa dunda and like. Su boobaa am Yàlla dina def jàmma. Suba ma indil leen lu tax Gambia du dem, soo indil leen health professionals yi ñu waxtaan ak ñoom, ñoom tamit yan demande, 10 laajte yi nga xam ne ñu ngi koo laaj président bi, nguur gi, ñoom tamit ñu wax seen wàll ak seen side. Kon ñu ngi leen ay béggee, di leen gërëm, di leen sant seen déglu bu rafet ak seetaan bu rafet. Subscribe to our YouTube channel, Gambian Talents TV. Like leen ñu on Facebook, Snapchat, Instagram, Twitter ak yeneen fànn yi nga xam ne ñu ngi ko amee, Gambian Talents Promotion. Maa ngi leen ay béggee, di leen gërëm, leen sant. Next to this video nag, di ngeen fa gis a comment section. Si comment section bi di ngeen fa gis a green button with a love sign. Su dee yéen a ngi béggee Pa Ousmane wala Gambian Talents wala li ñoo def neex na leen, subscribe leen si channel bi. Jamono ji soxla ngeen ñu leen a indil information. Bugga nañoo continuer di def liggéey bi, waaye nag we are going through trying times ñun suñ boppa, pour ma mun a fay xale yi nga xam ne ñu ngi liggéey foofu ca Gambian Talents ak mun a jàppaleel gars yi, dooleel leen, jënda courant bi, jënda essence ak yeneen place yi ñoo def yëpp, dem yëpp. Pour ngeen jàppale ñu, subscribe leen to suñ channel bi, $5 every month by clicking on the green button with a love sign, wala boog ngeen yónneel ñu ko Gambia ci turi Binta Cissé, suñ accountant bi, wala Fat Samba, 7833524, 7833524. Xeebuñ dara, lu ñu waay mun a jox, lu ñu waay mun a dimbalee. Ndaw yu bari lañ jël ñoo xam ne ñooy liggéey foofu, ñooy jànga métier bi, ñoo leen a indil li ngeen a gis ci Gambian Talents yëpp. Kon jàppale leen ñu tey, jàppale leen ñu ëllëg. Ñu ngi leen ay bëggee, di leen gërëm, di leen sant. Kon share leen vidéo si, jërë ngeen.